Bu dee lii ak lii bokk na ci, voté non. Bu dee lii ak lii bokk ci, voté oui. Keroog bi ngeen dajee ci suba balaa ngeen ci Birame Souleye, message boobu la délivré suñu député. Pourtant dégg naa ci lu nekk. Ñëw nañu, réponse bi leerul, voté nañu non. Teewul waa ba jàll. Moo ñu andi fii ñu nekk nii tey, jàkkaarloo Sénégalais di wax ak yéen. Kon dafa am loo xam ne dox na ci stratégie te ñu bëri xamuñu ko. Te merew ma ci kenn, ndax fa ñu bàyyi woon parti bi ba ñuy jàpp, peut-être ñoom foofu la ñu toll ba léegi. Fekk ci gis-gis ak yeneen ava évoluer. Ñetteel bi ñu wax mooy dialogue. Loolu suñu position mu ci see changé. Dañu ne woon kenn du teg pistolet suñu bopp di ñu dialogue loo. Booba jamono pistolet la woon, jamono jii nag bazooka la. Waaw, naka la ñuy demee dialogue? Parce que ñun ku ñu xam ci politique bi ñu commencé ba léegi, constance lañu xamee. Gis ñu lu fees suñu bët. Moo tax nag bu ma leeralee yooyu yëpp di wax nii, te li ma wax nii yëpp nag, saa suñu ñëwaat ba ñu waxtaan ba noppi, dama leen naan andil leen ma sama candidat. Ñu andil ma Bassirou. Dinañu toog 3 heures de temps, 4 heures de temps, je lui fais un compte rendu détaillé. Amul lenn lu ma mus a def te waxuma ko. Amul. Moo ko waxee ba noppi, mu wax ma lu mu xalaat, ñu tënk naka la ñuy doxalee li ca des. Léegi nag weesu nañu loolu, dañuy dellu sant Yàlla, ndax Yàlla desal ñu dara de. Ëllëg bu ñu bindee suñu mémoire, lu bari dinañ ko xam, ndax xajul fii. Mbir mi moo raw film ko boy, xajul fii de, waaye dinañ ci yegsi. Ñu war a dëgmal nag lu am solo, muy élection bi. Mbokk yi, élection bi dañ koy gagné, incha Allah. Bis ni ki tey bu ñu jógee fii, discours amatul, futtiku. Ëllëg ñi nga bëgg a yeewu ji Ziguinchor, bu soobee Yàlla, daal di commencer campagne. May lancer appel nag Sénégalais yi, xam nañ ni bëgg ngeen ñu lool, xiif ngeen ñu lool, waaye na ngeen ñu comprendre. 7 jours de campagne lépp xaju si. Ñu leen koy ñaan rek, ku ñu jaarul goxam bu mu mer, ku ñu taxawul goxam romb rapidement bu mu mer, parce que élection boo amee 20 jours sax mënoo def le Sénégal. Waxuma laa léegi ñu dese la 7 jours te génnaguñu Dakar. Militants yi xamante nañu, léeg-léeg ñi ñi def ko affaire sama koñ, sama dëkk. Déedéet, ñun gagné lañu bëgg d'abord. Kon bu dee ay candidat ñoo mën a ñëw toog fii, bàyyi seen lépp ñëw toog fii, mënoon nañ ne man sama candidat bopp la, maa ngi dem. Kon kenn ku nekk na xam ni patriotisme bi ñuy wax fii la war a feeñee. Dina doon campagne bu méttee méttee métti. Caravane lañu mën a def, dañuy traverser rek, waaye luñ ci mën def rek nañ ko ci def. Mais ñuy ñaan ñëpp, li daan am ci ñu ci campagne yi, dañu war a jaar itinéraire bi, pourquoi def ñu lii, mer naa, gedd naa, li tax ñëwuñu sama dëkk, li tax wàcc ñu nuyu kilifa gi. Suñu amoon sañ-sañ, loolu lépp nañ ko def. Mais su mënul nekk rek, lu mënul nekk rek nañ ñu ko nangul, te bu mu tax bu mu tee ñu gën a takk digg yi, parce que avenir u Sénégal la, du affaire u nit, du affaire u koñ, du affaire u dëkk. Ñaareel bi mooy dama bëgg nit ñi bu ñu waxati sax lu jëm ci Macky Sall. On se trompe de combat. Macky Sall, keroog bi mu nee man dootu nekkatuma candidat, lañu pare moom, du suñu adversaire. Waaye am na lu gën a garaaw fuuf, mooy candidat wu Macky Sall, Amadou Ba. Bu Yàlla ñàkkee bëgg Sénégal dëgg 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 rek, na ko jox Amadou. Wallaahi yéen xam leen Amadou. Sénégalais yi, question bi ñu waroon posé wu rek mooy simple fonctionnaire nu mu mun a yor alal gi yépp. Loolu rek jar na bañ a votel ko. Maag moom ak kii ñoo bokk liggéey. Wax dëgg Yàlla, ñun amuñu dara, wala am nañ tuuti. Waaw, fan la milliardu Amadou Ba jóge? Est-ce que Sénégal dañuy poser question boobu? Kon Loolu rek doy na ñu ne kii man warul mën a nekk président réew. Vous savez, man bëgguma ñu dugg ci débat de personne. Dégg naa ñi naan dëkk sàngam la jógee, du Sénégalais. Déedéet, Sénégalais la. Fii la juddoo, jàngee fi, am nationalité, def fi toute sa classe. Du Sénégalais rek, gënuma koo nekk Sénégalais. Tey ñëpp jógee ci dëkk yooyu, gis nga Sénégal dëkku teranga la. Ñun ay panafricain lañu. Ay Sénégalais ngi dund feneen, ñenn ngi dund fii. Ku ñëw jaar fi mu war a jaar, am kayitam, Sénégal la ñun ñëpp. Bu ñu stigmatiser kenn, bu ñu stigmatiser kenn, loolu baaxul. Suñuy natt nañu wax kii, est-ce que ay loxoom set na, est-ce que bëgg na réew mi, est-ce que am na compétence yi. Leen nag, première question bi tontu naa ci ba noppi. Ñaareel mooy bis bu ñu ko joxee réew mi, dénk nañu réew mi waa bitim réew. Xam nga ci samay série vidéo yi ma defoon, am na yenn ñaar yu waroon génn, waaye jaratu ko. Benn bi ci moom laa ko defoon, ñi ko gis gis nañ ko. Benn bi ci moom laa ko defoon spécialement. Mu ngi wër nag di wax, yor làmmiñam di wax. Nee na ñu ngi lay attaqué. Bukki nag bu yabee waxambaane, Amadou Ba mënuñoo yab de, ndax dañoo bokk di liggéey. Yàgg naa jël lu mu warul jël, ma ne ko tegal ci suuf. Jiite na direction générale des impôts, ma yor syndicat. Yàgg naa laal lu mu warul laal. Man vérifié naa entreprise, bind ko ay milliards, mu laal ko, bu ko wàññi, ma ne ko boo ko laalee ma diggaale ko yow. Te taxaw naa Assemblée nationale, interpellé ko ci li nga xam ne alalu réew mi la, mu salfaañe ko ngir bëgg a neex tubaab yi. Kooku di ngeen ko jox réew mi? Balaa may dee ñu ne compétence, compétence la, expérience, expérience la, ndandal alal réew mi. Kon may lancer aussi un appel kilifa diine yi, parce que gis ngeen li ñuy wër di nga dem ci même rangeen bi rek la ñuy jëlaat, dem ci kilifa diine yi. Waaw, réew mi mi ngi en danger, dañ ñoo rax. Waaw, ana ñan ñoo leen rax? Ñun ñi newoon ñun ñoo leen rax, ñoom ñoo jékki-jékki mu mel ni xal bu nekk seen loxo, ñu sànni ñu ci biti. Ab terroriste di nga ko génne nii. Ana ñan ñoo ñu rax? Kii gëmul tarixa, kii gëm wax waxu picc yooyu ñu man tey moom la ñu jël bu ko def ci Diomaye. Manipulation bi dafa doy. Ku am sa programme wax ko Sénégalais, boo amul programme demal nga toogi. Yooyu ñuy wax ay waxu tàppale la. Bi may nekk fële, li ma gën a métti ci communiqué bi nga xam ne ñaari président yi génne woon na, du le fait que ñu wax nañu def li, nañu def li, mais le fait que ñu dugalal leen, dugal leen ci débat boobu naan y a des gens qui manipulent les jeunes sénégalais yu ne ñu ne leen dañuy reporter seen élection, ñu ne d'accord ñu. Sénégalais yëpp jóg. Sénégalais yooyu jógoon contre Abdou Diouf ci jamonoom, jógoon contre Abdoulaye ci jamonoom, nga ne ñooñu dafa am ñu ne seen gannaaw di leen financer ay terrorisme ak yooyu. Nañu respecter sénégalais yi. J'ai beaucoup de respect pour ces anciens présidents, mais waruñu leen dugal sax ci yéen. Il faut ñu respecter peuple sénégalais bi. Dafa mature, egg fi mu war a egg, xam li mu war a xam, di choisir ses combats nag. Kon nañu concentré wu ci l'essentiel. Le plus grand danger qui guette le Sénégal aujourd'hui s'appelle Amadou Ba. Te jàpp nañu lépp alal moo koy def. May interpeller encore une fois le président Macky Sall, parce que responsabilité am la, ndax schéma bi ñu teg ngir bëgg a def li ñu def, ñun xam nañu schéma bi ñu teg pour ngoonu élection bi ñu gaawantu ne gagné nañu à tel score, gars yi génn FDS yi ñu ne, parce que élection bu ñu xasee ba ñee joxe nañu score rek, ñun ñëpp xam nañu c'est très difficile. C'est en amont qu'on règle ces questions là. Te responsabilité la, moom mooy président de la République. Kon désormais nous avons un seul adversaire. Ñëpp xam nañ ni su élection yi jaaree yoon, mënul am 15% ci réew mi, mënu ko am. Waaye li fi mu jaar ba egsi fii, toute sa trajectoire loolu lu voyé naxante, jënd fii, jënd fële, foofu la yaakaar ni mun na koo jaar ba dégg monsieur le président de la République.
Va falloir qu'on fasse un large front, un barrage contre ce qui se trame. Élection bi, incha Allah, dañ koy gagner. Di ngeen dégg président Bassirou Diomaye Faye le jour de l'élection et au premier tour. Loolu laa ko ma daanee nag, damay bañ a def dama candidat bi, dama bëri wax, waaye dama leen namoon. Ma daanee. Waaw, merci beaucoup. Ma daanelee fi ma war a daaneel, ndax version français bi sax duma ko def, damay bàyyi président wax. Fi may daanelee mooy ci candidat bi. Xam ngeen, affaire politique dafa doy waar. Ñun ñëpp ay nit lañ kese.